Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi dellu di leen ziar bu dellusiwaat ci jataay yi ni ñu ko tàmbale woon ci njëlbeenug weer wi ba tey di 16 fan yi, muy jataayu waxtaan yoo xam ne jubluwuñ ci dara lu may dundal weer wi ci fàttaleek konte wala fàttalante ci yenn bind yoo xam ne danañu amal njariñ ci suñ dunduk tey ak ëllëg. Fa tabaarakallaahu, loolu mooy sababu jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy amal ci biir weeru koor wi. Suñu jataay tey bi nag, ñu fas yéene cee dalal gan gu màgg goo xam ne wax dëgg Yàlla du yoon wu njëkk muy teew ci jataay yu mel nii. Nege ni si daaw dalaloon nañ ko fi, mu ànd ak ñun, mu àndoon ak ñun ci bind bu am solo. Loolu nag moo sabab ren itam ñu fas yéene koo dalalaat, muy Sëriñ Muntaxa Jatara. Sëriñ Muntaxa Jatara kenn la ci doomi dëkk bi. Ci dëkk bii di Touba fi la gënee àddina, jàng fi itam alxuraan ni ko doomi soxna yu bari di defee. Mi ngi jànge alxuraan ci loxoy way juram Alxaaji Sëriñ Jatara, di mag mu baax mu ñépp xam ci lislaam, ci jàng ak jàngale. Gannaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi itam, ci la soobu ci jàng xam-xamu diineem, jàng ko ci barab yu bari ci Touba, jàng ko ci itam ci daaray Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke, muy daaray Al Azhar ji nekkoon Ndaam. Ginnaaw bi ci la génne wéyal am njàngam ci Makkatal Mukarrama, fi ñuy wax al Mamlakatul Arabiyatu Suhudiya. Foofu la wéyale am njàngam ba fa la amee diplôme yu bari, lu mel ne maîtrise, baccalauréat, fa la amee licence. Ginnaaw bi mu ñibbisee ci tool boobu rek la wéy di bay, muy jàng ak jàngale. Ba fii ma koy waxee, moom mooy inspecteur bi nga xam ne moo jiite mbooleem njàngum arab ci département de Mbacké. Ay yëngutoom itam lu mel nii ci bokk, ci bind, ci gëstu, ci jàng ak jàngale ak tas xam-xam. Sëriñ Muntaxa Jatara moomu moom lañ fas yéenee dalal. Ñu war a waxtaane itam tomb bu am solo, muy xaqiqatul muridiya wa mabadi'uha. Dëgg-dëgg yoonu murid mooy lan, yan cëslaay ci la ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu samp. Loolu yaakaar naa tomb bu am solo la boo xam ne bu ñu maasee may ko nopp, danañ ci jële ay bind yoo xam ne dees na ko mën a jariñoo saa su ne. Kon ñuy ñaan mbokk yi fi teew yépp ñu ànd ak teewlu bu baax a baax. Képp koo xam ne am na ci laaj bu mu bëgg a laaj ci tomb bi ñuy waxtaane, mën na koo bind jox ko ñi nga xam ne ñooy dajale laaj yi. Incha Allah, bu ko waxtu yi mayee, des na ci wut ay leeral. Kon ngir bañ guddal rek, dañuy jël kàddu gi jox ko mu sóoboog ñun ci waxtaan wi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ko ndimbal ak tawfiq te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ak ci jataay bu tedd bii ak ci barab bu tedd bii. Di jaarale nuyoo yi ak cant yi ci al imaam Sëriñ Afiya Buso mi toog di njiital daairatu Rawdu, daairatu Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne moo taxawal liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la taxawal fii, doon ko taxawal jamono yu nekk, waaye rawatina nag ci weeru Ramadaan wi, muy liggéey bu am solo boo xam ne ñépp ñi bëgg lu baax rafetlu nañ ko, ñépp ñi bëgg lu baax it mi ngi ñaan Yàlla saxal ko, saxal leen ba li ñu ci jëf lépp Yàlla sellal ko te nangu ko te def ko ci seeni xasanaat. Ni ko Sëriñ Ablaye waxee, waxtaan wi mi ngi jëm ci benn tomb bu am solo boo xam ne jàpp nañu ne warees na ko waxtaanee ci jamono yu nekk, waaye rawatina jamono yi ñu toll, muy almuridiyatu xaqiqatuha wa mabaadi'uha. Bu ñu almuridiyatu nag, baatu arab la, waaye lañ ca jublu ci olof mooy ak taalube. Li ñuy tuddee ñun ak taalube, lan mooy dëgg-dëggi ak taalube yooyu googu, ak ci yan cëslaay la ko borom teg, mu war a nekk loo xam ne ñun ñépp war nañ koo settantal, war nañ koo diglu, ndax kenn ku ne ci nun foofu ngay askane sa bopp, wala nga loolu nga bëgg a doon, ab taalibe nga bëgg a doon. Ginnaaw moom nga bëgg a doon nag di ko woote woo, day jaadu ci yow nga xam lenn ci li nga xam ne moo lay leeralal loolu nga nekk lu mu doon, ba sóobu nga cee sóobu nekk gu leer ci yow. Ndax ni ko sëriñ bi di waxee jamono yu nekk, menn mu kàllaf warta jóg di def dara te xamul atteb Yàlla ca loolee muy def. Wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Lépp looy bëgg a def rek mu di jaamu Yàlla, war ngaa jiital xam door koo def ba noppi. Te ak murit nag mooy lislaam, ak murit mooy jaamu Yàlla. Kon lu ñu war a xam la, ku ci nekk loo war a xam la ba xam li nga nekk loolu la wala du loolu. Su dee loolu nga gën a góorgóorlu yokk say jéego, su dut loolu nga fexe ba mu nekk loolu, ndax la nga ca yaakaar nga mën ko caa am. Ngir bañ a guddal ndax kàddu waxtu wi, bu ñee al muridiyatu xaqiqatuha wa mabadi'uha, liy njëkk a dem ci xel yi mooy ay baat yoo xam ne war naa leer ngir ñu xam waxtaan wi fan lay tegu. Baat yooyu mooy lan, wala sax li ñuy njëkk ci loolu, bala ñoo wax loolu, dañuy wax tomb boobu ñi ko tànn wala ñun ñi ko tànn, lan moo tax ñu tànn ko ci jamono yi ñu toll, lan moo tax ñu tànn tomb waxtaanee ak taalube, lan mooy dëgg-dëggam ak ci yan cëslaay la tegu. Loolu la ci jëkk mooy ñu bari ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew dañuy askanoo taalibe googu, di wax ne ay taalibe lañ, waaye néewaa na koo ci dox ba dajeeg moom laaj ko ne ko lan mooy ak taalibe, la ci ëpp du am benn jawaab muqni, jawaab bu la doy bu mu lay mën a tontu ci ay baat yu gàtt. Loolu néew na koo xam ne laaj nga ko ko mu mën la caa tontu lan mooy ak taalibe. Boo ko ko waxee def naa la dellul ci mbindi sëriñ bi, te dellu ci mbindi sëriñ bi yombul ñëpp, bu yombee ñëpp it noonu nga ko bëggee nekkeewu ca noonee. Kon xam loolu dafa nekk lu am solo, ndax laaj bi laaj la boo xam ne laaj bi yomb na, waaye day mel ne tontu bi jafe na. Kon war nañoo war a jéem a amal lu mën a tontu laaj boobu. Bokk na ci li tax man it mu itteel ma moom tomb boobu, dama bi may nekk Ndakaaru dama mas a waxtaan ak ab jaaykatu xasida, ñuy waxtaan ci tomb bu mel nii ba ay gëstu yuñ ciy def, mu itteel ko lool. Bi mu duggee ci waxtaan wi mu ne sabab bi tax loolu itteel ko muy lan moo di taalibe, day jaay ay téere te jamono yu nekk benn nit dikk laaj ko ne ko dama bëgg nga jox ma, dama bëgg nga won ma téere bu muy wax ci ak murit, lan moo di murit, ban téere moo ci wax. Nee na li ma tiim lépp ay téere yi Sëñ Tuubaa la, waaye mënuma cee yëkkati benn ne ko bii mooy wax ci ak murit, ndax lépp moom la. Waxee kon laaj la boo xam ne am na ñu ko soxlaa lool tontu bi.
Am na ñu ko soxla di ay taalibe, am na ñu ko soxla ñoo xam ne du ñuy taalibe sax, waaye dañuy gëstu ngir bëgg a xam lan moo di taalibe. Kon ñooñu jekk na ñu wutal leen dara loo xam ne donte na lu simple la, suñ laajee lan mooy ak taalibe, ñu ne leen lii de ci la bokk, wala lii de mënees na ko sukkandikoo ci ak taalibe ngir gën a dolli say gëstu. Kon ñàkk gu laaj boobu, ñàkk gu ñàkk am tontu, bokk na ci li sabab ñu di ci gëstu ngir bëgg ci amal donte ne tontu lu simple lay doon wala tontu lu gàtt lay doon. Beneen ba ci des mooy amul ci gëstu yi nga xam benn gëstu boo xam ne jóg na jëmale ab gëstoom ci loolu. Am na ñu ciy def ay muxaawalaat, ñu ciy def ay jéem yu bari, waaye benn bu dajalee lool nag ñu mën koo jox nit rek ne ko lii boo ko liiree da nga xam ne lii mën nañu ko tuddee ne mën naa bokk ci li ñuy tuddee ak taalibe. Loolu gisuñu ko ci gëstu yi. Beneen bi ci des mooy ak murit lu ñuy dund la, maanaam li ñuy wax pratique, tatbiq la, lu ñuy dund la. Waaye bépp mbir mu ñuy dund dafa am lu ko lal, maanaam li ñuy wax tatbiq nazariya moo koy jiitu. Wala fii dañuy wax ne nañ ko def june nañ ko wax a ko jiitu, nañ ko def june nañ ko wax a ko jiitu. Kon lépp lu ñuy jëfandikoo la koy jiitu mooy ñu xam lan la ba mën koo jëfandikoo, ñu xam lan la ba mën koo jëfandikoo. Bañ nañ ko ba jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu tubaab bi liggéeyal sax, bu ñu liggéeyalee ab rajo daf ñuy jox lu mel ni ab catalogue boo xam ne moo ñuy xamal nu ñuy jëfandikoo rajo bi wala nu ñuy jëfandikoo jumtukaay boobu. Lislaam tam noonu la demee. Bi muy laata wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwul ne nit ñi def leen rek ñuy def, waaye dafa wàcce alxuraan mu nekk ab nazariya, mu nekk ab théorie, nit ñi di ci xool li Yàlla bëgg ñu di ko jëfee, muy tatbiq ci ñoom, muy pratique. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo sos yoonu murid tam radiyallahu taala anhu, bi mu ñëwee sos yoon wi, bi mu ko sosee li mu njëkk a tàmbulee mooy wut loo xam ne day nuru ab nazariya, maanaam taalif ay téere yu wone lim bëgg nit ñi def ko. Kon loolu la njëkkee. Kon loolu gis nañu lislaam bépp fu mas a tàmbulee rek lay njëkk mooy xamal nit ñi li ñu war a def, door leen a digal ñu def ko, muy ca alxuraan, muy ca mbindi sëriñ bi ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Moom it mi ngi fi des fi ñu di ko jàng, xam nu mu doon dundee ba mën koo roy ci loolu. Kon fekk gis nañ ne tatbiix bu ne wala pratique bu ne wala jëf ju ne ay wax moo koy jiitu, jëf door caa topp. Kon loolu war naa tax kon ñu wut lu mel noonu nga xam ne day nuru ne nazariya lay doon boo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir xam lan mooy ak murid. Loolu mooy sabab yi tax ñu tànn tomb bi. Tomb bi nag di almuridiya xaqiqatuha wa mabadi'uha. Almuridiya bu ñu ko waxee day am ñaari baat yoo xam ne faw mu leer ci biir wax ji, ñu xam lan mooy almurid waaye lan mooy almuridiya, lan mooy almurid, lan mooy almuridiya. Bu dee almurid benn baat la boo xam ne ku jàng taarixul fikr asuufi, tasawuf, histoire am ci li wëy, ku ko jàng da nga gis ne baat bu ñuy jëfandikoo lu bare la. Ñoom ñépp ñi nga xam ne ngéerum tasawuf lañ sóobu, baatub murid dañ koy faral di jëfandikoo, te ñu ngi ko jëlee ci baat al iraada, mooy ak nammeel ak iraada. Iraada boobu moom lañu mën a firee al murid, mooy ab murid, waaye al iraada mooy ak taalube. Baatub iraada mooy ak taalube. Lan lañ ci jublu ñoom mutasawifoon yi bu ñu koy wax? Mooy sidqu tawajjuh naxwa sayri ila Allah, maanaam nit kuy dox jëm ci Yàlla te dëggu, dox jëm ci Yàlla te dox ba nekk dox bu dëggu. Loolu la al iraada di firi ci arab. Te loolu waxuñu ko rek tànn baat boobu ci tañaxu noonu, waaye dañ ko jëlee ci alquranul karim. Mu am aaya yoo xam ne ñëw na di wax ci nit ñi namm Yàlla te dëggu. Boo demee ci suratul kahfi, aaya ba yàllay misaal ahlu suffa yi nga xam ne ñoo nekkoon ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jamono, te ay fuqara dagg àdduna bépp, bàyyi lépp, dem ci jàkka ja, beru fa di jaamu Yàlla, di zikkar, di jàng alxuraan, di def jëmale seen mbir yépp ci wàllu jaamu Yàlla. Am na aaya boo xam ne wax nañu ne ca ñooña lay wax, ahlu tasawuf ca lañ jëlee baatub iraada boobu: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, yuriduuna wajhahu.
Baat boobu nga xam ne mooy nit ñi nga xam ne ñoom la yonent bi waxal, Yàlla day wax ak yonent bi ne ko na nga muñ ànd ak ñi nga xam ne dañuy woo seen borom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te liñ ca namm mooy namm Yàlla képp moo leen jub, moo leen soxal. Yàlla rek moo leen soxal, leneen soxalu leen, Yàlla rek moo leen soxal. Kon aaya boobu ak yi mel ni moom ca lañ jëlee baatub iraada boobu ba di ko jëfandikoo. Baatub iraada boobu nag ci lañ jëlee al murid, mushtaq min al iraada, ci lañ ko jëlee. Waaye al murid boobu nag lan lañ ci jublu? Mooy kullu mubtadi yasluku tariqa al qawm, képp koo xam ne dangaa sóobu ngéerum, dangaa tàmbulee sóobu ngéerum tasawuf, nekk ci taalu bi, sóobu ngéer ma, nekk mubtadi, sóobu ngéerum tasawuf, ñoom ahlu tasawuf dañ lay tuddee al murid, dañ lay tuddee al murid. Ñoom ñëpp murid la ñuy tuddee kooku ki sóobu ci ngéerum tasawuf tànn ko ngir jaamu Yàlla, al murid lañ koy tuddee. Muy tekki lan? Loolu Sëriñ Tuubaa moo ñu ko tekkil. Ñoom niñ tekkee murid mooy tarku iraad man taraka iradatahu lillah, man taraka iradatahu lillah, koo xam ne ak nammeelam ak bëggam, bëgg-bëggam ak nammeelam lépp da ko bàyyi ci bëggeelug Yàlla. Li Yàlla bëgg képp la bëgg, bëggul leneen. Li Yàlla bëgg képp la bëgg, bëggul leneen, jaxasewu ko dara. Wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man amara bil ibada. Nee na boo bëggee xam ab murid dëgg mooy koo xam ne moo dafa bàyyi ak nammeelam ci biir nammeelug Yàlla, bëggul dara, dafa bàyyi ak nammeelam ci biir nammeelug Yàlla, Yàlla rek la bëgg. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaytu qasada. Murid dëgg daal mooy koo xam ne bëggul lu dul ngërëmul Yàlla. Yëngutu yi muy yëngutu yépp ci saayir ak ci baatin, lam ca namm, lam ca jublu mooy wut ngërëmul Yàlla. Kooku nee na mooy am murid. Kon baatu murid mooy loolu, mooy ku bàyyi ak nammeelam ci biir nammeelug Yàlla, ku amul geneen nammeel gudul Yàlla, ku wutul dara lu dul ngërëmul Yàlla. Ñoom ñépp nag aqtaabu suufiya yépp moom lañ doon tuddee seeni taalibe yi topp ci ñoom, al murid lañ leen doon tuddee, muqaabila al cheikh, ki nga xam ne moom moo àgg ca beneen ay daraja la. Al murid ab daraja la, al cheikh ab daraja la, beneen daraja bu ko gën a mag. Kenn ku nekk fa nga toll ñu wutal la aw tur wu tolloog wa nga am. Murid bi nag mooy ki tàmbulee dugg ci yoon wi te àggagul, ñu tuddee ko al murid. Loolu lii seere ne ñoom ñëpp moom lañu doon tuddee murid, tàmbuleewul ci Sëñ Tuubaa rek, waaye mboolem tasawuf mu tasawuf ni al murid la ñuy tuddee seen taalibe. Mooy bu ñu demee ci Masaalik gis ca lu mel noona, sëñ Gat baa ngay wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi wa yaxida. Bépp wird woo xam ne day ommat murid bi jëmee ko ci Yàlla, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at Tijaani aw li siwahu min al aqtaabi is kulluhum xatan ala sawaab. Maanaam ñoom ñoo ñëpp askanoo ca Tijaan yi, wala ñu askanoo ca Xaadir yi, wala ñu askanoo ca keneen ku dul ñoom ci kilifay tasawuf yi, ñoom ñëpp yoon wañ aw ka ca aw murit lañ lay tuddee, te ñoom ñëpp yoon wañ aw yoon wu baax la woo xam ne ku ca sóobu Yàlla mën na la musal. Donte ne bayit yooyu danañ buñ demee ba ci kanam danañ xam zuruuf yi ko sëriñ bi waxee woon ak lan lañ ci mën a déggee. Bayit yooyu mu wax ne tariixa yooyu yëpp ci Yàlla la jëm, bu ci waay sóobu mën ngaa àgg ci Yàlla, nan la ko waxee woon ak fan la ko waxee woon. Kon murit bépp nit bu sóobu ngérum tasawuf rek nekk ci tàmbule murit la ñuy tuddee. Waaye nag dem na ba nekk alam, dem na ba nekk alam, maanaam màndarga moo xam ne dañ koy xàmmee ñi nga xam ne dañoo aju ci ngéerum tasawuf mi Sëriñ Tuubaa tëral. Bu ñu waxee baatu murit bàyyi rek xel mi du dem ci kenn ku dul ñi nga xam ne dañoo sóobu ngéerum tasawuf ci gisiinu Sëriñ Tuubaa, ñooñu la ñuy tuddee murit. Soo bindoon ab leetar ne leetar bi murit yi ñoo ko moom, dañ ko indi Touba jox ko murit yi nekk Touba. Te am na ñeneen ñu tudd murit feneen, waaye ñoom mooy seen alam léegi ba moomal nañ ko seen bopp wala moomal nañ leen ko. Kon loolu mooy baatu murit, mooy ku bëggul dara lu dul Yàlla, amoo geneen nameel gu dul Yàlla. Al muridiya nag ñu nas askan ko ci murit boobu, mooy ak murit wala ak taalu bi. Al muridiya buñ ko bëggee dégg ci bañ a guddal mooy lan?
Mooy am na ku ko taarif taarif bu gàtt boo xam ne mënees na caa déggee lu bari, te it sëriñ bi ci boppam sax moo ko waxal boppam. Waaye taarif bi li mu wax mooy al muridiya mooy al manhaju tarbawi as sunni as suufi alladi rasamahu Cheikh Ahmad Bamba li tajdidi diin wa ixyaai sunnati al mutahara. Al manhaju tarbawi as sunni as suufi alladi rasamahu Cheikh li tajdidi diin wa ixyaai sunnati al mutahara. Al muridiya wala ak taalibe mooy xal wi Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu rëdd, te mu nekk xal woo xam ne dafa tegu ci sunna, tegu ci ngéerum tasawuf. Sëriñ bi rëdd ko, lu mu jubli ci rëdd ga mooy dundal diine, yeesal diine ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari hadaf yooyu rek moo tax mu rëdd ko: yeesal diine ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeesal diine moo ko waxal boppam: diinun siwa islaamihi laa yuxmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu, wa bihi nujaddidu. Kon yeesal diine ji foofu la ko tudd. Kon bokk na ci li ko taxoon a xal yoon woowu. Dundal sunna si yonent bi, mu ne: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmad. Mustafa mii day moom laa yéenee dundal sunnaam su sell si nga xam ne moom la fi bàyyi woon ba ñépp jaar ca yoon wa. Ndax ba may dikk damaa fekk sunna sa raaf, mel ni kër gu ràpp, kër goo xam ne dañ koo gent, màndargay néeg yi rek moo fa des. Waaw, ka rasmi daarin qad afa, ka rasmi daarin qad afa. Sunna si yonent bi nee na bi may ñëw damaa fekk mu mel ni rëddu kër gu ràpp, ay nit nekkoon nañ fa, nekkatuñ fa, ku fa dikk xam ne fii am na ñu fi dëkkoon, waaye dara lu bokk ci kër ga desatu fa. Nee na bi muy ñëwul foofu la fekk sunna si yonent bi, mu ñëw nag ngir dundalaat sunna soosu. Nee na tariixa bi mu sos wala yoon wi mu xàll du dara lu dul dundal diine, yeesal diine ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ni kuñ laajoon ne la Sëñ Tuubaa day yoon wii mu xàll lan moo ko tax a jóg, ñaari baat yooyu képp la am: Yeesal diine, dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy tontu. Loolu taarif la bu ñuy wax koo xam ne dafa bëgg a dégg làkkub jamono. Waaye boo demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana yi, ñu bokkoon ci ñi gën a xam sëriñ bi, ba dafa mel ne dañ koo laaj ne ko lan mooy ak murit, manhaj boobu sëriñ bi xàll ngir bëgg ñu jaar ci mooy lan? Mu ne ibaratun anil ixlaas, ibaratun anil ixlaas alladi huwa ruuxul amal. Ngir moomu sëriñ bi rëdd daal, su ngeen ko bëggee xam, mooy ixlaas. Te ixlaas mooy ruuxuk jëf. Jëf ju nekk bu dee jëmm, ruuga mooy ixlaas. Kon murit mooy ixlaas. Sëriñ Lamin Mat Lamin Jóob moo wax loolu. Nga ne ko lixlaas nag mooy lan? Mu ne natijatu maarifatil aarifin, aarifuna billaahi, ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, seen jubluwaay, seen natija ba ñuy am, seen résultat ba ñuy am ca jublu gën jublu Yàlla mooy ixlaas. Te wa bihi yaxsulul wusul, ci ixlaas la nit di mën a àggee ci Yàlla. Loo mën a defal Yàlla te amul, te ixlaas bokku ca, amul njariñ. Ixlaas nag mooy lan? Mu ne la ibaratun, sëñ Mat Lamin Jóob mooy wax ba tey, ibaratun an kawni al abdi xaalisan lillahi tabaraka wa taala fi xarakaatihi wa sakanaatihi wa aqaidihi wa aqwaalihi wa afaalihi kulliha zahiran wa batinan. Ixlaas mooy ku fab léppam jox Yàlla, ab yëngutoom, ab dalam, ay pas-pasam, ay waxam, ay jëfam, zahiram ak baatinam, lépp mu fab ko jox ko Yàlla, boolewu ca kenn ku dul Yàlla. Kon sëriñ Mat Lamin Jóob wane na ne kon sëriñ bi lim indi woon tuddee ko yoonu murit mooy al ixlaas, mooy sellal, mooy al ixlaas, mooy sellal. Waaye ci taarif boobu mu taarif al muridiyya na mooy ixlaas, moo lay xamal ne sëriñ bi kon bi mu dikkee di yeesal diine, dafay fekk diine mu nekk ay xaaj, muy al islaam, al iman wal islaam wal ihsaan, mooy ñetti xaaji diine yooyu mu tudd ca yenn téere yi: aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ihsaan, ñetti xaaj diine. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee di yeesal diine, dafa fekk na xaaj bu ñetteel boobu moo gën a ràpp ci diine, muy ihsaan. Fekkoon nit ñi gëmoon nañ Yàlla, duñu ay tuubin, fekk fi ay wasaniya, Wasaniyuun, ñuy jaamuy xëram. Ay jullit la fi fekkoon ñu gëm Yàlla. Fekkoon na fi it ay jullit yuy julli, di woor, di aj Makka, di def li lislaam di digle ci saayir yépp. Waaye la manqué woon ba tax mu dikk di yeesal loolu mooy al ihsaan, te mooy al ixlaas. Mooy loolu ñuy def ñu teg ko ci ak sellal. Lañ doon def lépp lu baax la woon, ñu ngi ci doon góorgóorlu, waaye la manqué woon ba lañ doon jëf munta feeñ ci seen sulu, lañ doon jëf ci ay jaamu Yàlla feeñul ci doxalin ya ñuy doxal ci seeni jëflante. Loolu nag la ko jur mooy la manqué woon mooy al ihsaan, mooy ixlaas. Sëriñ bi nag fab wooteem bépp tërkiis ko ci loolu ñuy tuddee al ihsaan, mooy ixlaas. Looloo tax mu fab baat bi tuddee ko al murid. Mooy kon li ñuy def lépp na buñ ci namm lenn lu dul Yàlla. Imaan beeg islaam bi, buñ ci namm lenn lu dul Yàlla. Kon loolu mooy baatub al muridiya, mooy yoon wi Sëriñ Tuubaa tëral ngir yeesal diine, dundal yonent, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ixlaas. Waaye am na gëstukat yoo xam ne dañoo gis ne sëriñ bi loolu da ko tànn, baat boobu na ko mutasawifoon yi doon tànn, ngir ay mbiri baatin yu nekk ca biir baat ba: namm Yàlla, bëgg Yàlla, xalaat Yàlla, jublu Yàlla. Loolu lépp ay bëgg-bëggi biir la. Waaye ci même contexte bi sëriñ bi tuddee yoon wi al murid, wala ki nekk ci yoon wi mu tuddee ko al murid, contexte boobu ci boppam dafa am ak tànn gu ci am. Tànn gi mu tànn baat boobu te tànnut yeneen baat, parce que day am ñuy wax ne dañoo, bu fekkonte ne ci xel la, dafa dikk fekk fi ñuy tuddee al muridu nangam, al muridu tijaani wala al xaadiri wala al chazali wala ad-dabaaxi wala nangam. Murid ga dañ ko askan ci keneen ka ko sos. Tariq turuq suufi yi fi am yépp, bu ñu ne al murid, dañ koy askan ca ka sos tariixa ba. Loolu nag bi sëriñ bii dikk moom di sos yoonu murid, dafa fekk loolu indi ay jafe-jafe yu bari ci diggante jullit yi, muy taassub taifi boobu amoon, muy farfarloo gu metti: man ci yoonu diw laa bokk, kii ne man ci diw yoonu diw laa bokk, kii ne man ci yoonu diw laa bokk. Taassub boobu dem ba indi ak noonoo gu metti ci diggante jullit yi kese, yoo xam ne ñëpp laa ilaha illallah la ñuy wax. Ñu noonoo ngir rek kenn ku nekk jàpp ne la nga nekk moo gën la sa morom nekk. Kenn ku nekk di puukare wala nga nekk, jàpp ne kanewut ca lool, nekkut ci dara. Ba puukare woo boobu ak gënalante googu demoon na sax ci taarix ba àgg ci am na ñu ci déclarer ay guerre, ay jullit yu déclarer seen moroomi jullit guerre, te waxuñ ne duñ ay jullit, waaye rek bokkuñ ci ngéer mi mu bokk wala bokkuñ ci tarixa biñ bokk. Am na ñoo xam ne déclarer nañ guerre ci loolu, taarix nettali na lool. Sëriñ bi nag bi mu dikkee ngir bëgg a dindi loolu, mu ne kon bu ma dikk man sos aw yoon di ko tuddee ci al bambi, maanaam ñi bokk ci waa Bamba wala ñi bokk ci waa Mbakke wala ñi bokk ci waa Nangam, ndax su defee loolu day dolli ca lee dara la fi newoon, kon da koy dolliwaat waaye du ko wàññi. Mu dikki ngir bëgg a dindi loolu nag, mu ne kon bu ñu waxate muriidu diw, nañuy wax muridullah, mu jeex. Muridullah rek, ñëpp doon muridullah. Bu ñu doon muridullah, kenn duutu noonu sa morom, ndax ñun ñëpp kon ñoo bokk fu ñu jëmee. Waaye bu ñu nee muridu diw, muridu diw, muridu diw, kenn ku ne fab sam diw ne moo gën diw mot sa morom, loolu day indi ak noonoo goo xam ne li sëriñ taxoon sëriñ bi tànn loolu, loolu ci la bokk. Waaye bokk na ci li tax mu tànn ko ci gëstu yi ñenn ñi, mooy dafa ubbi bunt bi. Bu ne man yoon wi ma xàll, ku ci bokk muridullahi nga, ku nekk danga ci ñemee bokk, ndax doo ragal mu ràññee la ak keneen. Ku bokkoon ci weneen yoon wuy tuddoo keneen, da nga ñemee ñëw bokk ci moom, ndax boo ko waxee boo ko waxul lépp muridullahi nga. Ak yoon woo mën a bokk, munoo weddi ne ndax muridullahi nga, nga ne duma muridullahi. Kenn ñemewu ko wax. Man nga ne ndax muridu nangam nga, nga ne déedéet, man duma muridu nangam. Ndax muridu nangam nga, nga ne déedéet, man duma muridu nangam. Waaye ndax muridullahi nga, nga ne déedéet, doo ko dégg. Kon mu ubbi bunt bi ngir képp fu waay mën a bokk mën a ñëw soobu ci ngir moomu, te doo am benn complexe, doo am benn loo yëg ci sa bopp. Waaye beneen ba ci sa tegu it mu am solo mooy sëriñ bi dafa bëgg a yëgal nit ñi ne leen lim indi, yoon woowu mu xàll indi ko, du lu ñuy tuddee tariqa ci maanaa al mutaaraf alayhi, maanaa tariqa bi ñu xamoon, nga xam ne ku ca bokk da ngay askanoo ci diw, da ngay am wird wooy wird, boo ko wirdoo ca nga bokk, boo ko wirdoo bokkoo ca, ak ay yeneen mbir yoo xam ne ku bokk ci tariqa yooyu nga daan ittewoo, ndax moo la cay tax a bokk. Sëriñ bi nag dikk ne loolu lépp moom dindi ko teg fële, indi yoon woo xam ne Wirdu wi mu indi muy wirdul maxuus, li muy baax baax, nekkul ab charte ci nga nekk murit. Waaye murit daal, li tax nga nekk ko mooy nga nekk iraadatullah, nga namu Yàlla. Boo xasee namu Yàlla rek, dugg nga ci biir murit bi. Moo xam jël nga wirdu wi, moo xam jëloo wirdu wi, moo xam tudd nga diw wala tuddoo diw, boo xasee namu Yàlla rek, bokk nga ci biir yoon wi. Kon ubbi na foofu bunt boo xam ne bu am solo la ci ñu xam ne li Sëriñ Tuubaa andi du li ñuy tuddee tariixa ci niñ ko xamee ñun. Niñ koy xamee ñun di ko tuddee tariixa, mustalax boobu bokkul ci yoonu Sëriñ Tuubaa, amut loolu luy tuddee tariixa. Moo tax doo gis fenn fu sëriñ bi tudd tariiqati yi wala nangam. Bu tuddee tariiqati yi, jubluwu ci tariixa bil maana suufi yi bi ñu xam, waaye tariiqati mooy sama yoon wala sabil wala lu mel noonu. Waaye ji baatu tariixa, sëñ bi du ko jëfandikoo ci ay mbidam lu bare bare. Kon gis nañ kon tànn gi mu tànn baatu murit, li nga xam ne moo ko waraloon leer na. Bi ci tegu mooy bi muy sos yoonu murit, yan jafe-jafe la jàkkaar looloon. Bi muy sos yoonu murit, am na ay jafe-jafe yu metti yu nekkoon ci réew mi, mu war ko fee jëlee door a mën a sos li muy sos. Maanaam li ñuy wax at taxliya xabla taxliya, faw nga raxas ndab li ba mu set, nga door ci mën a def dara. Booba nag fekk na ndab li ay taq-taq a ngi ci yu bari yoo xam ne bala cee mën a def dara, dafa raxas taq-taq yooyu ba mu set. Loolu la ñuy tuddee at taxaddiyaat ad daaxiliya wal xaarijiya, mooy ay jafe-jafe, ay défi, ay jafe-jafe, ay défi yoo xam ne jàmmaarloo na ak sëriñ bi, faw mu jëlee ko fi ngir mën a xal yoon wi nga xam ne moom lay xal. Jafe-jafe yooyu ba ci njëkk mooy nit ñi ñu am xam-xam ñoo fi nekk ak ñu xamul xam-xam, li ñuy wax al ulama wal awaam wal juhala, ñi xam ak ñi réer, ñoo ñoo fi nekkoon ci nit ñi. Sëriñ bi bi muy dikk, ñi ñuy tuddee ay boroomi xam-xam wala ay sëriñ, ñu ca bare bare ci ñoom dañoo tuddoo tur wi, sol mbub mi, waaye yoruñ jikko ja. Ñu ci bare bare ay sëriñ lañ leen doon tuddee, ay boroomi xam-xam lañ leen doon tuddee, waaye su ñeen gëstoo ba ca biir ak seenu doxin ak seen waxin ak seen doxin ak seen jëfin, danañ gis ne leneen a ngi ci seen biir lu bokkut ak cëriñ. Nga xam ne dem nañ ba mel ni ci jamono boobu ak cëriñ ak njabar xawee su leen xàmmee. Maanaam boo def sëriñ, daanaka ab jabar ngay doon rek. Luy sa liggéey mooy bind ay téere, ay gàllaaj, tuddi doom, dem ca dëj ya, yo nekk ca wetu buur ya. Buñ bëggee nga ubbi leen ci lu daganal la ñuy def, nga ubbi leen ca loola, ñu jox la aslëf. Loolu rek moo doon noonu rôle ab sëriñ. Ñu doon tuddee ay sëriñ ñu ci bare bari, loolu noonu lañ meloon, noonu lañ meloon. Te la ci gën a garaaw mooy noonu ñu mel, dañoo jël Alxuraan nag mbuboo ko. Loolu ñu lépp ci turu Alxuraan lañ koy def. Loolu ñuy def lépp ci ay caaxaan ak njabar ak leneen lépp ci turu Alxuraan lañ koy def, parce que njabar am na ñu koy def, waaye ñoom defuñ ko ci turu Alxuraan. Ay xërëm la ñuy jaamu wala leneen, loolu seen mbir leer na. Waaye kii tuddoo Alxuraan ba noppi nag di ko defuk njabar, def ko njabar, kooku moo gën a garaaw. Nga xam ne Alxuraan ci boppam dem nañ ba ci jamono yooyu, ñi mag ñi ñu bare bari fekk nañ lu mel noonu, ñu wutal ko ay laggéen yoo xam ne dañ koy taasu, lu mel ni ay taasu yoo xam ne dañ ko dugal ci biir Alxuraan. Boo mokkalee Alxuraan, il faut nga mën taasu yooyu ba boo demee ci ab jataay di ko fa wax ngir mu safal xorom li ngay def, li ngay tari. Demoon nañ ba àgg Alxuraan foofu ci foyew. Moo tax sëriñ bi ca Masalikul Jinaan mu wasful ñu sëriñ yooyu ne isbaana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuxuux. Na ngeen def attention bu baax a baax te xam ne li ëpp ci sëriñ sii ngeen di tuddee ay sëriñ, li ci ëpp ci ñoom ay fiir lañ, ay fiir lañ yoo xam ne kuñ napp ba jàpp la rek jariñoo la lañ bëgg, waaye du ñuy sëriñ. Na ngeen leen wattandiku. Nga ne ko lu tax du ñuy sëriñ? Mu ne la kuy tuddoo ak sëriñ te xàmmeewul farataam ak sunnaam. Wa baaduhum yarkanu lit tasadduri ila riyasatin bila tasatturi wa lam yumayis bayna fardin wa sunan. Jiite rek nit ñi nekk ci seen kanam, ñu yaakaar la, topp la, te xàmmeegoo, ràññeegoo sa farata ak sa sunna yow ba di ko ràññeel keneen. Wa yadda'i al kamala wal wilaya yadhal wara bi kasrati riwaaya. Foo tollu di woote wa ak waliyu, di woote wa ak mat, Di jommal nit ñi ci ay riwaaya yu dul jeex, te fekk boo lambee ci biir ba doo ca fekk dara. Ndax la ñàkkoon booba mooy al ixlaas ba mu waxoon. Ixlaas moo ñàkkoon, parce que ku mokkal alxuraan, jàng téere fiq yépp ba noppi mel nii, la manqué ci yow du alxuraan, la manqué ci yow du xam-xam, li manqué ci yow mooy al ixlaas. Moo tax nga mel noonu. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee mu tarkiis, mu gën a jëmale ab liggéeyam ci ixlaas boobu, ba fab yoon wi tuddee ko al ixlaas, yoonu ixlaas. Kon ñi fi doon tuddee ay sëriñ, ñi ca ëpp noonu lañ meloon. Waaye ñi nga xam ne duñ ay sëriñ, ay atbaa lañ moom, ñoom dañuy toppee rek, al toppe lañ. La gënoon a fës ci ñoom ci jamono yooyu mooy réer gu mat sëkk, réer gu mat sëkk. Te réer fu mu tasaaroo, ay biddaa yu bari daal di fay tasaaroo. Kon réer ak biddaa, jamono yi sëriñ bi woote yoonu murit, tasaaroo na ci réew mi, tasaaroo goo xam ne dootoo xàmmee sax ñi xam ak ñi xamut. Day mel ni ñëpp ay way réer lañ. Hada wa innama alayhi almuxtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Li yonent bi doon woote sallallahu alayhi wa sallam dem na ba far ba mel ni amatul, te li ko waral mooy bari gu réer tasaaroo ci réew mi. Isturika iqtifaahu aathaari salaf li bidain qad zuyinat bayna alxalaf. Réer googa dem na ba àgg ci nit ñi, ñi leen jiite dañoo dem ba taaralal leen ay bidaa, taaral leen bidaa ba mel ni bidaa mooy diine. Jaamu Yàlla yépp dafa mujj soppi ko ay bidaa, bidaa yépp soppi ko ay jaamu Yàlla, lépp jaxasoo. Loolu sëñ Musaa Ka di wax ne kenn amatul xasdu li wajhillah. Gis nga baatu xasdu boobu muy sellal. Mu ne jamono yooyu sëñ bi di woote, sëñ Musaa Ka mu ne kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore faf di jaanin laahi. Kenn amatul jublu ci Yàlla, kenn amatul sellal ci Yàlla. Kaa ngi mokkal alxuraan ba ne ar, fóore yi naan téere yépp, jaanin la ay tooñkat lañ, laahin ay fokat lañ, ay tooñkat lañ, ay fokat lañ. Loolu moo fi nekkoon. Waaye yemut ci loolu, ci yi doxoon diggante sëriñ bi ak woote bi taxaw ci kanamam, gannaaw boroom xam-xam yi mel noonu jeng ak woy réer yeeg biddaa yu bari yi. Waaye amoon na leneen lu ko gën a gàllankoor, mooy loolu ñu waxoon ci taassub ak taifi, mooy farfarloo gi amoon ci biir ñi gëm tarixa yi. Kenn ku nekk di woote ca la nga nekk, jàpp ne moo gën la sa moroom nekk. Ka ca nekkut da ngay dem ba àggee ci sax doon def ko ab yéefar, ka bokkul ci sama tarixa ab yéefar la. Dem nañ ba àgg foofu. Daanaka fa yahuud yi àggoon, wa qaalat al yahuudu laysat an nasara ala shay, wa qaalat an nasara laysat al yahuudu ala shay. Yahuud yi ak nasaraan yi, kenn ku nekk da nga doon wax sa moroom ne li nga nekk du dara. Jamono yooyu itam ñi nekkoon ci tarixa yi, kenn ku nekk da ngay defe ne la sa moroom nekk du dara, li nga nekk mooy dara. Moo tax bayit yooyu ñu waxoon ci contexte boobu la ko sëriñ bi indee woon. Bi loolu amee, farfarloo gu metti googu amoon, puukaréew gu metti gi amoon, kenn ku nekk defe na la nga nekk mooy dëgg. Sëriñ bi nag dikk na leen fa kullu wirdin yuridul murida, bàyyi leen caaxaan yi, jàpp ne ku nekk la nga nekk moo gën, yéen ñëpp li ngeen nekk bu dee dëgg te sell lu baax la. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida. Ak koo mën a askanoo, bu dee dëgg rek te baax. Loolu sëriñ bi bi nga koy wax, waxu bëggul la yamale yépp ne yoon yépp dañoo yem ak li mu yor, waaye booba dafa am lu xew muy fuukarewu boobu, mu bëgg ñu bàyyi loolu, xam ne kenn ku nekk jàpp ne la sa moroom nekk dëgg la. Comme na ko imam Shafi waxoon, li ma nekk dëgg la, li sama moroom nekk dëgg la, damaa jàpp ne li ma nekk dëgg la. Waaw, xata'un yaxtamilu sawaab. Waaw, wa xaw ma nu mu ko waxeeti, li maanaam li ma nekk daal damaa jàpp ne dëgg la, li keneen nekk ma jàpp ne du dëgg, waaye li ma nekk mën naa jàpp ne dëgg la, waaye mën naa bañ a doon dëgg. Li keneen nekk ma jàpp ne du dëgg, waaye mën naa doon dëgg. Loolu la ñu war a gëm. Ma ana alayhi sawaabun yaxtamilu alxata, wa ma alayhi gayri xata'un yaxtamilu sawaab, xata'un yaxtamilu sawaab. Déggin boobu la sëriñ bi bëggoon a indi ci Xamal ñooñu nga xam ne dañoo askan ci ay tariixa ne leen noonu ngeen war a gisee. Kenn ku nekk li nga nekk nekk ci gëm ko, waaye bul ne la keneen nekk amul baaxul. Kon gis nañ jànkonte wala jafe-jafe yi nga xam ne yooyu biir la te sëriñ bi jànkonte ak moom bëgg ko fee jëlee yépp. Kon xam nañu loolu responsabilité bu mag a mag la, parce que ay boroomi xam-xam yu jeng, ay nit ñu réer bari bidaa, ay farfarloo yu dem ba àgg ci ak noonoo, loolu lépp bu amee ci ab société, xam nañu société booba société bu funox la, société la boo xam ne bu naqaree defar lay doon. Sëriñ bi nag ñëw bëgg a jàmmaarloog yooyu nag, jëlee ko fi ba taxawal yoon mi mu taxawal tey ji. Kon loolu lépp ci biir la nekkoon di yàq, waaye ci bitti bi sëriñ bi woote yoon wi dafa tasanteeg tubaab yi dugg ci réew mi ba dëgër fi. Tubaab yi dugg ci réew mi ba dëgër fi lool, nekk fu ne. Te biñ fiy ñëwit dañoo ñëw ngir buub alali réew mi, li nekk ci géej gi ak li nekk ci suuf si lépp moo leen itteel, waaye am na lu leen gën a itteel, mooy buubaale xol yi ak xel yi. Sëriñ bi dafa xamoon ne tubaab yi alali réew mi itteel na leen, waaye li leen gën a itteel mooy xol yi ak xel yi. Ndax moo tax ba ñuy ñëw luy nangu xel yi ak luy nangu xol yi lépp dañ ko ëndaale. Luy nangu xol yi mooy ëndaale nañ seen diine di ko tasaare waale ci biir yëf yi, waaye luy nangu xel yi ëndaale nañ seen xam-xam di ko tasaare waale ci nit ñi. Sëriñ bi nag teel a xam loolu, gis ne loolu ab jafe-jafe la boo xam ne jànkonteeg moom mënut a ñàkk.